Oustaz, tey masala bi nag ñaar la tey. Damay daal di njëkkee benn, beneen bi baa mi daal di la ko expliquer rek. Kii dafay laaj ndax góor mën na léttu wala du léttu, ndax góor léttu ci góor dagan na wala daganul.
Waaw, jërëjëf Didi, macha Allah ci laaj boobu le, ndax Sénégal moom comme day dëkk boo xam ne lu nekk dafay am, Assane, lu nekk it lañ fiy gis. Waaye comme format Jommet moom, question bu mu mën a doon it ak nu mu mën a dikkee rek, dinañ ci wax sunu kéem kàttan. Assane sax mi ngi may tooñ naan ma émission bi passé gars yi dafa am lu ñu wax. Yaa ngi may tooñ di ma sànni ci loolu, di ko wax ci xeet yi, waaw.
Li nga wax ne xeetu arab.
Waaw, xeetu arab, waaw, moo gën ci xeet yi.
Gaa yi neen loolu mën a si indi.
Waaw, léegi dinaa ci indi dalil. Waaw, dinaa ci indi dalil nag. Léegi dañuy wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp ma gën sunu lépp. Baa dégg nga ma?
Xeet boobu.
Xeetu arab, waaw, maa ngi ñëw.
Doo indi benn preuve.
Waaw, dinaa ci indi.
Waaw, bàyyi ko mu tontu kay.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wax ni léppam moo gën sunu lépp ñun.
Mais personnellement wala collectivement?
Personnellement.
Bàyyi ko mu
Ok.
Merci Modou. Personnellement.
Askan wi.
Ndax Yàlla moo ko tànnal xeetu arab. Moom suñu borom moo tànnal yonent bi. Mënoon naa doon séeréer, kon lu tax defu ko séeréer? Te mooy xayrul bariyya. Mënoon naa doon joolaa.
Yàlla daa defaroon ay séeréer wala ay séeréer Yàllaa ko defar.
Waaw.
Bàyyi ko mu tontu nag.
Ndax Yàllaa defar séeréer rek wala
Boo defar kay, kan defar séeréer?
Dama lay jox exemple ni la.
Kan defar séeréer ku dul Yàlla?
Dama ni la xeet.
Ma yaakaar ñun ñoo créé lool rek.
Waa kay.
Yàlla la ci ndogal.
Man ma yaakaar ñun ñoo créé ñun.
Ci ndogalu Yàlla.
Ay wolof Ma yaakaar ñun ñoo créé, mais Yàlla moom daa wàcce doomu aadama yi rek.
Waaw, moom laa lay expliqué, waaw. Mais xeetu arab. Yàlla du ko bind moom yonent bi saa sallam, muy xeet woo xam ne foofu la yonent bi génnee. Biir arab googu, xeet ba la muy yaatu yaatu, am na giir guñ koy tuddee giir Xuraysh. Ñoom arab itam li ñuy baax baax, giir Xuraysh moo leen gën. Yaa ngi dégg? Giir Xuraysh li ñuy baax baax ñoom ñëpp, Seydina Muhammad moo ca gën. Li tax nag xeetu arab gën?
Ñu leen lu tax ñu leen di lakk?
Mooy Alquranul karim.
Lu tax ñu lakk leen? Ñu leen lakk kon?
Parce que ay
Lu tax Kay, sunu borom dafa wax Yàlla dafa wax ni yaa ayyuhan naasu Moodu, inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu.
ñu lakk leen, am na ñu si lakk de. Yàlla am na ñu si lakk.
Kon nit dina doon arab, yow ngay olof doon Sénégal gën ko. Xam nga loo koy gënee? Jikko. Ndax Seydina Muhammad jikko la gënee ñëpp. Yàlla dafa ni inna jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu. Baatu li taarafu nag moo indi làkk yi ngay dégg. Maa leen def ay giir, def leen ay xeet ngir ngeen xamante. Waaye suñu borom nag daal di ni arab beeg olof beeg séeréer bi, kaay ma dajale leen. Xam ngeen lu xew? Ñu ni tekk lu déglu Yàlla bam bi. Yàlla ni inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
Ah waaw, léegi nga bëgg nañ.
Kon léegi nag moo tax man la giir. Kon comprendre nga foofu. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom lay laaj. Asan dafa metti. Bu dee Didi, li mu laaj te mu jëm ci wàllu góor guy lettu, li ñu lay njëkk a laaj mooy ban façon lett?
Léttu rek bu la neex rek.
Maa ngi ñëw.
La doon sa karaw.
Maa ngi ñëw. Li ñu lay njëkk a laaj rek di gëstu mooy ban façon lett ak intention lett bi lan la. Ndax innamal a'malu binniyaat. Jëf ju mu mën a doon, yéenay jëf ja mooy daanal jëf ja. Baa ngi may dégg? Moo tax Seydina Muhammad ni niyatul abd ablagu min amalihi. Jaam bi yéeneem sax moo gën a matale jëf ja muy jëf. Tey damaa jël décision defi lu bon. Avant nga yegg si di defi lu bon, yow bindal nañ la ko parce que xam nañ di nga ko def. Niyatul abd.
Mën ngaa dem ci biir.
Waaw, mën nga dem ba ci biir, waaye niyatul abd.
Dañ ko effacé waat xanaa kon.
Non, dañ koy effacé kay.
Effacé kay, waaw.
Dañ koy effacé kay, Assane.
Moom ne mënuñu.
Xam nga kiraaman kaatibiin, xam nga kiraaman kaatibiin, ñoom ya'lamuuna maa taf'aluun, ya'lamuuna maa taf'aluun. Moom kii day féete ndeyjoor, kii tudd raqib, kii tudd atiid. Kii day féete ndeyjoor, kii féete càmmoñ. Lépp loo xalaat ci lu baax bind nañ ko Moodu, bind la ko tiyaaba xalaat bi. Lépp loo xalaat ci lu bon, ñu téye big bi ni tekk di la xaar. Bu acte bi am rek ñu joos. Bu dee lu baax la nag, booy xalaat ñu bindal la ko tiyaaba. Bu action bi am ñu mottali.
Ah, ci jàllal létt yi.
Yaa ngi dégg? Léttu ci sa karaw dara nekku ci. Baa yaa ngi dégg?
No dara nekk si kii dana ko.
Maa ngi ñëw ci, dama ni Léttu ci sa karaw yow góor, nga raw ko ba mu wàcc, defar ko ba mu jekk ngir dundal sa karaw, kooku amul kenn ku la koy araam la, araam lu araamul.
araam ak araam. Araam na wala
Seydina Muhammad suñu soppe bi ñun ñëpp, suñu yaakaar ñun ñëpp, yonent Yàlla Muhammad karaw gi dafa kërle woon. Kon nga jël ko araw ko, raw ko di moos ma naan araw, raw karaw gi di ko raw, di ko raw ba mu wàcc. Yow góor, ngir jublu ci rek defar ak dundal sa karaw, Kooku dara nekku ci. Xam nga ban mooy araam nag? Def gi nga koy def ngir intention wu jigéen jigéen lu yow en tant que góor. Mbaa yaa ngi may dégg? Def gi nga koy def ngir jël ci intention wu jigéen jigéen lu ak jigéen neex la, su boobaa day araam.
Ñu ngay dégg kay.
Parce que dafa am dimension ak kuréel ak secteur boo xam ne ci saa si rek nit ki buy xool ak foofu la lay yóbbu directement. Far yow yóbbu Moodu nga yombalal ko ko ni ko man sax moom laa. Non seulement wax ko ko ci làmmiñ, mais da nga koy def ci ay geste. Su boobaa nag l'islam da lay topp ne la eh kaay dellu sil. Waaye sooy bu Jóob mu toog rek mu neex ko karawam bari sëq loolu mu rawal ko boppam ba mu neex wàccee ko, kooku kenn mënu koo araam loo.
Ah, bu Waaye beneen moom mën na
Doon lu araam. Déedéet, waaw. Beneen bi Moodu mooy lii araam te sharia di ko araamal. Yow kii Didi mooy Déedéet.
Sooy bu sa bos araamul waaye ñu ko keneen ku ko def dafa araam.
Asan bu Asan ci masala laa nekk, waaye te masala daa sensible. Al mutarajjilatun bi nisaa yi mooy góor ñi nga xam ni dañuy jigéen jigéen lu ñooñu dafa araam. Bambi mboolem ku jëgmal xeetu góor jigéen rek jàppal ni dugg nga ci dimension bu rëy. Yàgg naa la wax fii ni la Yàlla bindul lu dàq góor. Yàgg naa la wax fii la ni la Yàlla bindul lu dàq jigéen. Asan nga ni ma naam, man la boo ko gisee wax ma ko.
Man la alxuraan.
Waaw, man la yow loolu ci beneen dimension la, loolu moom sag déggin la.
Yàlla koy bind.
Yaa ngi dégg? Xam nga ataatu, xam nga suñu borom dafa yéeme. Ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa yi. Ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa Yaa ngi dégg?
Waaye man de léttu bi mu mën nga ma gën a Léttu bi Léttu bi
Kon am na ci loo xamante ni bi macha Allah, l'islam daal li mu bëgg mooy góor day def yëfu góor ci côté bi, côté beneen côté bi jigéen def yëfu jigéen. Loolu leer na. Acca Bambi.
Bos bam bi ñëw.
Demal.
Masala bi waaw.
Mel di da nga xaw a yàqamte de wala.
Oustaz, kii Kii dafa yor ay xaram, di leen yar, di leen yar ba xar yi màgg.
Waaw.
D'après vidéo yi boo ko gisee sax mi ngi viral ci internet bi, da lay birne ñenn ñi mën nañ tabaski ndax këyu lañ daal ci li ma gis seen image.
Wallaay.
Léegi moom da daan def, day jox, day toggal xale xar yi ay soom bi ñuy lekk. Yenn saa yi tam mu teg comme li ñu naan boolu dof ci buntu kër. Xam nga ku ak togg desal ay xooñ ak ay yëf ak ay lekk daal jox ko. Ba bés nag mu ñëw jël lekk yi mu doon def ak ramassé ko yëpp ak soom ba mu toggoon dem jox xar yi. Fi mu joxee xar yi, nee nañ ci nettali bi ak audio bi borom def, nee nañ mu ñëw gis xar yi commencé dee benn par benn di dee. Léegi moom tam mu jël ay paakaam di abattre, di rey, di rey xar yi. Léegi am ku ne ci benn oustaz bu ne ci rajo, mu ne xar yi dafa araam, kenn du ko lekk ndax xale xar yi poson lañ lekk. Am keneen auditeur bu woote mu ne xar yi araamul, mun nañ ko lekk. Kooku ne ko ndax li tax mun nañ ko, mun ko lekk, ndax moment bi mu koy rey nee na xamul ndax xar mi doonoon na médd ba pare wala doonul médd, kenn xamul. Léegi lan la ci charia islamiyya wax?
Jërëjëf Adja Bambi, macha Allah, ci laaj bu am solo. Man nag maa ngi gis ba vidéo bi di flirté wu nii rek, mais taxul sax ma seen naa ko nii rek, seen naa ko, mais taxul ma topp ko ba xam nga vidéo yi léegi day bari TikTok bi, façon vidéo bu ne ngay gis, actualité bu ne ngay gis, lu ne ngay gis. Li am solo li ñu njëkk a xool ci cas bi, Modou, dañuy indi médecin mu taxaw.
Ci poson bi.
Ci lii nii, ci poson bi. Dañuy indi médecin mu xool xar yi benn par benn Bambi. Comme xar yi dañoo lekk poison, balaa ñu koy lekk foog ñu lekkee ko ci lu leer nañ. Li am solo mooy li ñu njëkk war a vérifier rek mooy borom xar yi moom teel naa muus. Xam na ni xar yi su ko bàyyee noonu mu asan dañuy dee, te suñuy dee ci medd lay doon. Comme perte na xaalisam ba pare, lii mu jël ko bokk ko ay famille mag wala saraxee ci, day daal di am solo mu profité dem rey leen. Su boobaa xar yi kenn mënu koo medduloo, te xar bu meddul rek dagan naa lekk ci sharia. Su meddul dagan naa lekk ci sharia. Kon xar yi dagan nañoo lekk, kenn du ko àtte ay xar yoo xam ne xar yu medd la. Waaye dañuy laaj balaa ñu koy lekk it, dañuy laaj médecin bi mu xool, ñu diagnostiqué xar yi, xool leen bu baax ndax poison bi Assane mi ngi des ci xar yi ba tey wala poison bi des ci. Su fekkente ni poison bi mi ngi des ci xar yi ba tey, bu fekkente ni mi ngi ci des ba tey, su boobaa nag xar yi erreur la, kenn du ko lekk, dañuy araamal xar yi parce que poison bi mën nga ko lekk mu juraat beneen gravité ci yow. Mais bu fekkee diagnostiqué nañ ko fekk ni amul benn problème, su boobaa xar macha Allah mën nañ koo tabaski. Exemple, mën nañ koo rey. Exemple bi ma la ci wax, loo xam ne lu ma gis la, xar moo xamante ni dañuy dem bay tabaski bëgg a ñëw. Assane, xar mi amoon gaañu gaañu ci tànkam. Bi mu amee gaañu gaañu ci tànk bi, ñu daal di pikiir xar mi. Am na pikiir, mais pikiir bi ñu ko pikiir, Modou, dañuy wax ni kenn du ko mën a lekk lu dul 2 fois 24, ne 48 heures.
48 heures après.
Ah, 48 heures après ci la ñu mën a lekk xar mi. Te am na système boo koy defee, soo koy togg, am na affaire yu ñu koy def. Léegi ñoo xamante ni ci mbiru xar la ñu ne, ñoo ko jël. Te xar moom bis tabaski lañ ko rey. Xar moom Bisu tabaski lañ ko programmé woon, ci la ñu rey xar moom. Kon léegi xam nga rey nañ ko ci bisu tabaski, dagan naa tabaski.
Ak gaañu gaañu.
Ah, pexe amul. Yaa ngi dégg? Bokkut ak xar moo xam ne daa manqué. Xar moo xam, déedéet, waxuma ci côté yooyu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Gaañu gaañu bi am na rek, mais taxul fi ñu ko doon fajee doon nañ ko piqûre, mais médecin bi moo wax ni nañ ko bàyyi bu mu am 2 jours ñu door ko lekk.
Mais est-ce que buñ ko baxalee, buñ ko toggee ba mu ñor, affaire yi Du deñ?
Baxal. Maa la ko wax.
Poson bi du deñ?
Poson bi bu daj moo tax moom laa la wax, médecin foog mu ñëw. Loolu xam nga ñu ñaa ñëpp.
Buñ ko togg ba mu ñor.
am na Ba mu ñor, médecin bi ñëw ni lii dagan naa lekk.
Non, médecin bi yàpp buñ ko toggee ba mu ñor lay def, buñ ko toggee ba mu ñor mu xool.
Waaw.
Yaakaar naa day deñ de, poson boo ko toggee.
Poson bi mën na dañ, moom laa la wax.
Day deñ de.
Su dañee nag mën nga koo xewloo.
Poson moom.
Mën nga cee xewloo, soxna Bambi.
Ah, boo ko
Merci beaucoup,
Soxna Didi. Waaw, bu fekkee am na beneen bu des tamit.
Da jeex na, jeex na, waaw.
Ah, ñaari question yooyu rek la woon.
Waaw.
Tey nag trop sama temps bi xëcc nga ko trop tey.
Ndeyaa.
Tey gàtt na de.
Ah, Ndeyaa moo jël suñu temps tey.
Ndeyaa jël lépp.
Waaw, kon nag tëjal.